Jubali ci yéenekaay yi ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Politique bi moo poñe yéene kay. L'Observateur xëy di jàngat ak a càmbar candidature yu bari yi tàmbale juddoo ko jebbi ci mouvance présidentielle bi. Loolee ginnaaw bi Macky Sall tànnee Amadou Ba ne candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar, ci la Aly Ngouille Ndiaye génn ci gouvernement bi, fas yéene jël yoonu boppam. L'Observateur nañu démb it dégg nañu Mame Boye Diao mu déclaré candidature am, te lu ni mel ñoo ngi koy njoxtu ci Abdoulaye Daouda Diallo. Ndax ak fippu dëgg la am, ndax dafa bokk ci ñor ak ñaw gi ab politicien baaxoo? L'Observateur mi ngi ciy waxtaan ak docteur Pape Fara Diallo bu Université Gaston Berger ba ca Ndar ak Pathé Mbodj, dib journaliste buy gëstu ak di xeltu ci politique bi. Ñoom ñaari kàngam yooye, yéenekaay bu groupe Futurs Médias bi laaj na leen nit ne ñi bokk ci mouvance présidentielle bi bu noppi bëgg a fel seen yoonu bopp doon candidat, li leen ci mën a fekk ne avantage ak li leen ci mën a fekk ne inconvénient. Fipp gi am ci waa kër Macky Sall yi, Tribune li mu bëgg a xam ba di ko laaj ci xëtamu njëkk moo di: ginnaaw Aly Ngouille Ndiaye ak Mame Boye Diao, kan moo ci topp? Ñu topp yéenekaay ba ci journal Le Témoin, fekkaat fa beneen laaj bu ni mel, mooy ginnaaw Aly Ngouille Ndiaye ak Mame Boye Diao, keneen kan mooy taxaw défier Macky Sall? Ndax ak fippondo mu di rébellion généralisée dee su ko gis ci majorité présidentielle bi? Ne journal bi mi ngi ñuy wax ne ñoo ngi waxaat yeneen départ yoo war amaat ci mouvance présidentielle bi ginnaaw bu Aly Ngouille Ndiaye bi ak bu Mame Boye Diao bi. Moom Mame Boye Diao moomee moom la journal L'Info xëyee ci xëtamu njëkk. Mi ngi ñuy xibaar ne def na démb ab conférence de presse ba wax fa li mu nar. Li mu nar mooy samp am dëndëm, doon candidat suubu ci élection présidentielle yi 2024 yi. Sud Quotidien ñu digg wi ñu rëddoon ne bu ko kenn jéggi, mu di ligne rouge bi, Mame Boye Diao jéggi na ko. Vox Populi gis ne moom Mame Boye Diao mi ngi bëgg a tege ci yoon wu bari ay risque ci moom. Li koy firndeel, Vox nee nañu mooy déclaré na candidature am, wan Macky Sall ne àndul ci tànn gi mu tànn Amadou Ba, ba tax ñu tàmbali ko takkali jóolóoli ak di ko indil ay ñol-ñol. Muut ba mott gi ñuy wax, Point Actu nee nañu moom la ñuy def kii di Mame Boye Diao, ndax midi la dajale aw ñoñam ne leen dafay doon candidat. 2 heures di 14 heures, Macky Sall dàq ko, nangu Caisse des dépôts et consignation di CDC gamu ko joxoon. Source nañu Diao dafa toog ci bool bi bëgg a xajamal ndab li, Macky Sall seppib loxom. Mame Boye Diao, Bés Bi Le Jour moom bind Mame Boye Diao, coalition pour un Sénégal nouveau gi mu ne moom la bëgg a demee ci élection yi. Bés Bi Le Jour mi ngi ñuy wax ne coow am na ca, ndax docteur Rose Wardini nee na moo ko moom. Amadou Ba dafay gagné élection présidentielle 2024 yi ci premier tour bi, ndax bilan bu Macky Sall moo koy xàllal yoon wi. Moom Macky Sall it mooy doon directeur de campagne am. Du samay wax, Abou Abel Thiam moo ko wax ci waxtaan yi mu xëy séq ak waa journal Le Quotidien. Mu dolli ci moom Abou Abel Thiam ne kii di Amadou Ba, li mu war def jamono ji moo di démissionné, tekki ndombal tànkam nu mu gën a gaawee ci poste premier ministre bi mu yore. Ki yore buzz bi ci biir Parti démocratique Sénégal di Karim Wade mi ngi ci xët mu njëkk Direct News. Ñibbi seem gi mbokkam yi di wax ak a waaj la, yéenekaay bi gis ne nday mbili ji ci jëm boppam di Karim Wade jàppalewu leen, ne bu weesoo li ñu koy gis mu koy bind ci réseaux social yi, mu di ci Twitter ak ci Facebook, amuñu leneen lool gis nañu Karim Wade def ko lu mën a dalal xelu militant yu Parti démocratique Sénégal yi ci ak ñibbiseem, te moom Karim Wade mooy ki war a joxe exemple bi. Exemple bu Parti démocratique Sénégal ak li leen daloon ci élection présidentielle yu 2019 yi, moom la Enquête dina kay jël ci waa parti Pastef. Gis na ne ñoom waa Pastef, bu ñu moytuwul li daloon waa kër Abdoulaye Wade yi, mu di wékkoon seen lépp ci candidat bu ñu munta gis, loolee mi ngi leen di yot ñoom waa Pastef. Pastef dëgg la waa Algérie wan waa Sénégal ba gañu leen démb 1-0 ci match amical bi ñu doon football ca Diamniadio. Record yéen a kay bind ne nawoon fa woon tarif habituel. Seen defetu démb bi, Record nee nañu mooy ñeenteelu defet bu Aliou Cissé diggam ak waa Algérie. Stade yéen a kay dañu fàttali moom it ne defet bu démb bi mooy defet à domicile bu njëkk bu Sénégal ci 12 yi ñu weesu. Les Échos nañu entraîneur bu Algérie di Djamel Belmadi pëtëmatina Aliou Cissé ci poussière bi.
Mamadou Mouhamed Ndiaye, ñu sant ko bu baax, gërëm ko, sant leen yéen tamit ci ànd ak ngeen ànd ci programme yi Télévision Futurs Médias. Rédaction bi dik leen daje ngoon ci kattanu Yàlla ci yeneen jotaayu xibaar. Léegi léegi li xew ci biir internet bi ak Mamadou Ndiaye. Jaa ngeen jëf ci seen cofeel, jaa ngeen jëf ci seen safo ak seen kóolute. Ñu yendu jàmm.